Waaw, amul tànku ginnaaw. Lu ko nu ko waay jàppee nag, noonu ngay toll rek. Kon liñ leen di wax toujours mooy ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla, fonk seeni waajur. Ku dugg seen digganteeg waajur, naafeq la, saytaani la. Ndax waajur bi su la jurutoon taal, sëñ bi du la xam. Te kuñ ci mayul aafiya, sëriñ bi loo ko bëgg-bëgg, lum dëggu dëggu, lum tegu ci yoonu siraatal mustaqim, sa waajur su la fiixalul doo dem, da ngay xat. Wala foo mën a dem, soo defee ay pexe ba am li nga bëgg, su demee ba ñëpp yaakaar la, mu xëy xëy benn bés daan, te kenn du ci mën dara. Waajur kenn du ko foye. Te xool leen ko ci sëriñ si, seen waajur su wàcceeb liggéey, benn at ñu sarax ko, saraxal ko benn yëkk ngeen ci rey wala ñaar, mu jeex. Sëñ bi bés at mu jot mu ne day ñaanal waajuram reyab nag, ba pare bëgg laa bayloo sa waajur. Ah, at mu jot sëñ bi reyab nag di ñaanal waajuram, yow benn bés nga reyab nag. Na ngeen fonk seen waajur te góorgóorlu ci jaamu Yàlla te di dunde seen ñaq te dëggal. Ku ko ji def, incha Allahu taala, kenn du la raw. Ndax itam comme xëy na bu njëkk léeg-léeg yëfu dongo daan nañ jékki-jékki xëppal nit, loolu defatuñ ko. Ku dox rek ak fi nga jëm, ku doxul nag, ku doxul kenn du ko puus, du ma puus kenn. Waaw, nga góor Sëñ Tuubaa nag, ngeen di tàmbale ci Sëñ Tuubaa, yem ci Sëñ Tuubaa. Koo gis mu lab nag, seene na ko fa dugal. Mooy di lekk fii boo xam di séentu ndax soos beeg moo gën a neex bii. Ndax jamono jii toll woote gi bari na, ceex gi bari na. Foo tourné seex yaa nga fa. Seex bu mënta fajub aajo, mën na laa teg ci yoonu siraatal mustaqim, yor ay pexeem. Ëllëg yowmal qiyaam yaa ak moom la ñuy boole ca sawara ba rek. Nii ngeen di dunde ci àdduna nag, ni mu neexe, sawara gii nga xam ne nii moom mooy bi ñuy taale nii, mooy saxaaru sawara ba ëllëg yowmal xiyaam. Kon ngeen bàyyi ci xel lu baax, ndax képp koo xam ne nii bakkanam mu ngi néew, bés dina ñëw ñu mu dee, ñu dugal ci biir bàmmeel. Bàmmeel boobu nag sa jëf ngay jiital, moom ngay teru. Tàmbalee ko ci man ba ci keneen ak keneen. Amul kenn ku mën a doon koo xam ne du ndeyjooram lay tëddee, du sëñ bi, du keneen. Kon ñun ñëpp a ko bokk, 7 mètre percal ñëpp a ko bokk, ñaan yi ñëpp a ko bokk. Lan moo ñuy wuutale mooy gëm ak tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Te itam ñu ngi leen xamal ne mboolem lu ci waay yéene ak fu waay bëgg a egg, balaa déwén di nga sant barke Sëñ Saaliw, ndax da ca yaatu fi ñu toll nii. Ndax benn bés dama am benn waxtaan bu ma dem di waxtaan, am ay seex yu fa ne, ma ne seex boo xam ne loxoom a ngi metti te mënu koo ñaan mu faj nangam ak nangam, ndeke ab seex bu loxoom a ngi metti nga. Mbooloo mi di jóg par benn, di jóg ba daanaka mbooloo mi bëgg a jeex. Ab seex nag niñ koy waxee ci xaadir ak tijaan, seex la ñuy wax. Mu tijaan ne mu xaddam, mu xaddam miim bi mooy mustamsik billah, koo xam ne digganteem ak borom dara doxu fa. Xaa bi mooy xaa idu ahlihi ilallah, ki nga xam ne ñim àndal Yàlla rek a tax mu ànd ak ñoom, te sa signal borom rek la leen womat jëmale. Deel bi dafa am sadda, mu xaddam deel bi dafa am sadda. Benn sadda bi mooy dalilan bi lisaanu xaal, benn sadda bi mooy dalilan bil quran wal hadis. Dalilan bil quran wal hadis nag mën naa ñàkk a am, waaye dalil bi lisaan mënta ñàkk. Faw lu mu wax suñ borom def ko. Même su jàngul, suy wax suñ borom ay orienté làmmiñam ba lu mu wax, yow mi jàng da nga xam ne alxuraan la wala hadis la. Miim bu mujj bi mooy maa idu ahli ilallah, koo xam ne ñim àndal Yàllaa tax mu ànd ak ñoom. Ab seex a ngoog, lii mooy ak seex. Kuñ ko wax te nekk te jikko yii ma leen wax nekkul ci moom, kooku ab seex no day nax boppam te di leen nax. Ku ñuy nax nag ngay nga xam ko ànd ca, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Ngeen moytandi ko itam internet ak téléphone yi jamono bi ñu toll, ndax li ngay toog ci internet bi, jël jënd sa connexion nekk ci, di nga ci tàmm, donte ay théâtre la, di nga ko tàmm tàmmel goo xam ne di nga dem ba maanaam ay min wala une heure nga di ko seetaan muy neex ci yow, day dem day yàq sa xol. Tey jamono bi nga toog noonu yor internet bi di lëñ bat, soo ko yoroon sa xasida mbaa nga di ko jàpp sa kurus, ay dégg, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha wallahu akbar, la nga cay am ëllëg yowmal xiyam, soo duggee ci bàmmeel nga xam ne ni lii moo ëpp solo fuuf lii. Te àdduna dëkkuñ fi, kulli nafsin saa'iqatul mawt, bakkan bu mos dund dina mos dee. Dafa neex nag ñu toll ci dund di am yëg-yëg, di dox di dem, waaye saa bu tële ñëwee ba nga xam ne àdduna soxlaatu la, dara soxlaatu la, ngay doog a xam sa bopp ci ñenn ñi.
Moo tax suñ borom di wax naan su ma radadnaahu asfala saafiliin, day dem ba wàcce ba nit moo dina ba wàcce boppam bu met ba toll ni suuf. Suñu ànd daal ci liggéey Sëñ Tuubaa lañ gëm, Sëñ Tuubaa lañ gëm, ci lañ tàmbalee, ci lañ yem. Ku ànd ak ñiin itam tënkul foofu. Liggéey, jaamu Yàlla, fonk say waajur. Loo may jox, njëkkal ci say waajur. La nga ko war a defal su matul, téye ko. Nab des daal, ku may jox nan ma indil ab des. Wala boog say waajur nañ ci ànd. Na la leer na say waajur meruñu. Loolu daal laa bëgg ngeen doxe ko. Su ma jëmm ji itam la ma leen wax, su leen ku ne Ibrahima Ngom saagande itam baleen ko. Foofu la toll. Nit ku nekk fa mu toll lay waxe. Ki nga xam ne da nga koo jiitu, mu bëgg laa kar ngir maanaam dab la, faw mu ne la say taat yi dañoo dëng ak ni ngay doxee nangam, doomaraam ak nangam. Soo taxawee di ko xaar nag mu dab la. Bu leen nangu ku leen dab. Wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Nit mënta maye lu mu amul. Nit ku nekk ci yéen gaalam lam fa bay xam na ko, mënu faa maye lu mu yorul. Kon nit lim am rek lay joxe. Ku leen jox lu bon nag, bu leen ko topp ci lu bon loolu. Defal leen ku baax ngir jëmu suñ borom, ngir jëmu Sëñ Saaliw Mbakke Xaadimu Rasuul. Ngeen góorgóorlu baax, ñu ngi leen di ñaanal, fàttewuñu leen, te itam di ngeen gën a yokk bu baax barke Sëñ Saaliw. Ñaan nañ ko ci barke guddi gi ak borom guddi gi, ci daraja Ahmadul Xadim, mucc ak yokkute ak ngattudu barke Sëñ Tuubaa.